Donc des na.
Baye Balla, dafa am question boo doon posé, ma la xaar ba ci kanam. Da nga dugg Fass, dugg ci Ada Fass. Par rapport ak Fass nga wax ko.
Non, li ma ko bëgg a wax mooy Ada Fass, xam nga moom dafa wax ni ko Fass encadré woon.
Encadré. Lu tax?
Teg ko ci yoon ba tey mu egsi fi mu egsi. Te Ada Fass, ku ko xam xam ni champion la.
Mais Ada Fass nan la ko Fass di encadré te nekkul écurie Fass?
Non, déggoo ma de. Maanaam yow ba ci da nga wax, waxoo ba ci sa biir koñ nga wax.
Waaw.
Li ngay wax lépp maa lay déglu. Ba ci sa biir koñ am na ci ñoo xamante ni dañ la doon saytu.
Aw ma sañ-sañu laa la wax, dama ne la dox xaaju
ba ci biir
Mais Ada Fass amul loolu.
Ada Fass amul loolu. Foofu laa moo tax.
laa la wax, moo tax ma la question Problème d'encadrement la. Man sama koñ, dama ne la bi ñu may topp loolu boobu yeggu boobu dégg naa daan yi bu ko daan Bombardier, daan Antoine Bakhoum, daan Eumeu Sène, daan Tey Junior, ah yàlla na ko Yàlla yërëm, ah daan Khadim Ndiaye numéro 2, daan la dégg. Mais boobu man raté naa làmb ji te terewul sama koñ aw ma fit yenn yi. Xale jigéen bi mooy romb wala dugg na, boo ñëwee sama kër di ma seet si, sama yaay yor na kuur toog ci buntu kër gi di xaar, doo dugg. Boo ñëwee mën la góor jigéen bi seet ci góor. Mais protection familiale boobu non day dimbali mbër.
Day dimbali.
La famille après ses supporters. Booy duñ la may dara. Am na loo xam boo ko Encadrement bi ça n'a rien à voir, parce que encadrement duñ fanaan ak yow.
Encadrement bi doog a ñëw nag.
Mais sa koñ ñoo naan kii suñu champion la, kenn duñ ko yàqal. Ku ñu ko nar a yàqal, boo dee jigéen ne la sotti essence taal la.
Mais nag loolu il faut nga respecter ñi nga dëkkal.
Fo loolu tax Baye Balla Mbuub.
Respect day am.
Waaw.
Loolu tax Baye Balla Mbuub ne Gris Bordeaux. Tey jii koo xal Yàlla rek xam ne Gris Bordeaux benn nit la boo xam ne bu gëm doomu aadama. Ada Fass nekk benn challenge ci làmb. Amul mbër mooy dëkk micro ci làmb ne ko ci yan espoir nga ëpp yaakaar tudd Ada Fass. Tey jii ñuy gis Ada Fass. Tey
Ah non, bu continuer nii mu continuer, yaakaar nga.
Waaw kay, ñu gis Ada Fass ci yenn détails.
Parce que il faut Ada Fass ngeen sauver ko.
Waaw.
Te ni ngeen koy sauver mooy bu dee waa koñam mënuñu koo sauver, ñun ñu sauver ko. Ni ñu koy mën a sauver mais di ko wax ci télé yeeg rajo yi dëgg bu jëm ci Ada Fass. Nii mu nekkee.
Mais Bécaye, Bécaye, lu gën a am solo mooy comme mooy question bu mu posé woon, c'est-à-dire la fusion Ndakaaru Fass, mais Fass Benno Fass.
bu ko continuer. Dañ cee waroon a bokk.
Oui, dañ ci war a bokk.
Dañ ci waroon bokk.
Dañ ci war a bokk. Xam nga.
Waay.
C'est l'événement des grandes entités.
Waay.
Comprendre nga, 100% Médina ñoom dañ ci bokk.
Waay.
Donc amul raison que par exemple lu mel ni Fass.
Écurie bu ndaw la.
Waaw, c'est-à-dire lu mel ni Fass.
Mais écurie Fass.
Am Fass Benno.
Sax moom moo fay mbër.
Bon.
Moom moo fay Et puis ñu koy encadré Fass la ay.
Voilà. Voilà, donc
ay kii nu mu tuddati.
Mais
Djily Mbaye ak l'autre.
Mais
kii toog kii toog te kooku Fass la ne.
Mais Fass Benno boobu.
Nu mu tuddati kii ànd ak moom.
Mais fusion.
Ada Fass.
Ah, Socé.
Socé.
Socé Socé.
Non mais
Mais Ada tamit Mais Ada tamit na jàppale boppam.
dem pour jàppale. Waa kay.
Li muy jàppalee boppam mooy mu dem gis ay supporters am, parce que tey bu egsi fii ci làmb.
Ñoom la.
Supporters yi la.
Non, mbër moom dafa am.
Parce que.
Bàyyi Gris Bordeaux ñu ci.
Non, may ma tuuti ma eggale rek. Vite fait nga ñëw Gris. Tey Ada Fass bi muy doog a ñëw ci làmb, Fass toppewu ko woon nii. Dem nañ ba tudde ko mbëru Ndakaaru. Buy bëri gis nga ni stade bi di mel. Supporters yi ñooy dagg seeni billet, ñooy sonn ci yow, di daj lu ne ngir yow. Comprendre nga? Kon affaire yi bu demee ba egsi fii, parce que démb ba léegi image yi ñuy gis ci réseaux sociaux bi dafa ñaaw. Rafetlu wuñ ko daal. Comprendre nga? Léegi moom nag li muy dimbalee boppam mooy mu dem gis ay supporters am, toog waxtaan ak ñoom, jëm bu dee def leen a tooñ mu baalu leen mu jeex. Parce que fii mbër bu fiy ñëw stade te ànd ak benn supporter, benn promoteur
Xam nga tey dama la jox benn exemple.
Loolu baaxul ci moom quoi, dafa am lu bëri lu mu yàq ci moom ci carrière
Dama lay jox benn exemple tey mbër. Xam nga mbër tey da ngay daanu sax, yow mbër nga woon. Mbër da ngay daanu. Soo daanu da ngay am gàcce. Xam nga koy gars yi boo gisee ñu parfois ñuy am yenn xol yu tàng yi, dañuy def ay calcul. Xam nga tey yow man mi lay supporter, ñun avant ñuy nekk mbër ay supporter la ñu woon. Suñu mbër bu daanoo dañuy feebar, dañuy toog, am na ñoo xam dañuy toog seen kër une semaine duñu génn. Mais tey le lutteur, si toutefois un combat très attendu muy bëre mu daanu, moom moo war a gën a wane wan ay supporters man dama am lu ma naqari. T'as vu? Dama mer. Mer bi mooy lan? Mooy dañ lay gis tey nga suba takk sama daal, takk say dàll, entraînement yaa fiy jiitu, man ni man dama bëgg faj lii.
Nga daan le lendemain rek ñu gis la
Takk sa dàll. Man bëri sama man sama man ñi ma xam yàgg ma encadré xam nañ moom mënu ma woon bañ a nekk mbër. Keroog bu ma daanoo sama, parce que xam naa li ma doon daan, ñàkk xam géew, ñàkk miin géew, bëre daanu, comprendre noo xam nga yuuxu yeeg yooyu yooyu nga daanu. Tey suba nga takk sa dàll, maire bi fëkk la, fekk la yaa ngi géej.
Mosoo bëgg defet.
Amul.
Isa Ouza Ouza yaa ko.
Ba ñu may àndal sax ku ci nar a def defar ma tëb yàq làmb ji. Mais tey bu nekkee mbër da nga daanu, ñu lay suivre say supporters, nga daanu, nga daanu tey tiroo ci ay leçons, yaa ngi nekk ci yeneen vibes. Am ñu mer, Non, booy bi, xam nga, il ne respecte pas, pourquoi il se comporte comme ça, dugg na fi, génn fi. Fa am ñoo xam dañuy mer, même bu ñu la supporté supporté, fa am lu ñuy mer, dañ naan kii est-ce que daanu mu daanu saf na ko. Il se pose la question. Tey si toutefois l'histoire se répète, gars yi dañuy commencer di naan kii est-ce que respecté na. Te booy boobu dafa bëri ñoo xam ne tey dañuy yeewoo ndax dañ ko gëm. Te bu tegoo ci ay loxo yu baax day dem yoonam. Mais le problème, c'est problème encadrement, problème mu kilifa.
Ak problème mu comportement.
parce que Comportement, parce que da ak ku mënti doon, il faut nga nangu ku la yilif.
Ada Fass problème mu comportement
Am ay kilifa yu nekk sa wet teg la ci yoon. Mais boo yaakaaree ni yow mën ngaa demal sa bopp wala lu la neex def, non, dis-toi que ni day metti, day compliqué. Booy la boo xam ne maa ngi koy souhaiter tey, wax dëgg Yàlla, ni may gis ci réseaux sociaux yi gars yi di mer di def ay yooyu, nañ waxtaan ak moom. Comprendre ko. Toog xam ne xale la kii tey, bu amoon ñaari mag yu nekk ci wetam, suñ ko conscientiser, teg ko ci loxo, mën naa dem. Parce que actuellement nii c'est pas trop tard pour xëccaat ko. Mais tey du affaire du ay
Non, léegi mu trop tard, léegi mu trop tard. Te li Babacar wax, man ànd naa ci. Seen Fass bennoo googu, nan dem bennoo ko ak Fass Ndakaaru. Mu doon Mu doon benn écurie nga xamante ni au moins ñu topp ca discipline ba fa am.
Mu doon benn écurie.
Mais Fass fee, Ada Fass dafa libre. Il est libre, lu ko neex lay def. Il est libre, kenn amu fa kilifa bu mu fay déglu. Te loolu du mbër. Loolu boo ko defee da ngay dem ba sa làmb dafay yàq. Man ca commencement ba laa ko wax. Kër ga la ñëw ma wax ko, ma ne ko boo continuer nii du baax. Demal nga doon mbër. Respecte li nga doon. Fu ay millions ñoo ne fii yoo xam ne ñu ngi ci sa kanam. Boo góorgóorloo mën nga cee lekk. Mais loolu nit da koy sóoraale.
Bëri ñu ngi rawante ci encadrement.
Voilà, mooy
Encadrement.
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 Non, boo ko amul doo dem.
Te nag un champion, c'est pas seulement dans l'enceinte.
Déedéet.
Mais c'est à la fois dans l'enceinte et en dehors de l'enceinte.
Ah, ouais.
Parce que championnat mooy boo ngee li ngay def. Mais après tam li ngay wone comme comportement ak communication yooyu yëpp ngay boole nekk.
Mais am na ay comportement yoo xam ne malgré que nga nekk champion, am na ay comportement yoo xam ne boo koy wan nit ñi, nit ñi du ñu yokk seen cofeel, du yokk ci yow. Te am na ko ab te tey nit ki nga xam ne dafa bëgg a dem ci kanam, il faut que mu am comportement boo xam ne nit day comportement boobu moo koy permettre doomu aadama yi ñi ko faralul woon sax. Parfois nit faralul la, ñu dégg sa ay kaddu ne kii dooroon na fa bëgg naa ko sama xol bi ndax ni muy communiquer.
Waaw, ni mu communiquer.
Parfois nga bëgg nit ba doo ko gëmee, muy wax ay waxu dof, nga ne ko kii, mais kii il est malade, kii dootuma ko faral kii.
Bari na ci ah.
Mais loolu la.
Bari na ci ay mbër yoo xam bu ñu waxagul la ñëpp ñoom noonu lañ.
La communication est très importante.
Nit ñi génn ci ñoom.
Man daal, je pointe du doigt les supporters de Ada Fass.
C'est bon.
Les supporters.
Réalisateur bi nee na ma c'est bon ah.
Les supporters lay pointer du doigt quoi.